Bipp na écurie yi ñu bari crédit. Waaw, suñu écurie bi.
Fu mu jëm?
Kan général amatul ko koy bañ. Général bokk na ci làmb. Général Lac de Guiers 2, général Zarko, général Gris Bordeaux, général waaw, général Gris Bordeaux, ama neex Gris Bordeaux, ama neex Lac de Guiers 2, ñoom ñëpp dañoo kali confirmé.
Waaw. Général ama neex.
Général ak ama neex confirmé nañ ci làmb lañ bokk, nañ leen jël. Général Malika Zarko bu ko jëlul da koo ragal. Général Malika Alanda su jëlul général tapet la, maa ko wax.
Moo alanda.
Lac de Guiers 2 su jëlul général bu Malika da koo ragal.
Alioune Seye 2 ah
Alioune Seye 2 du bëre la, ay xarit lañ.
général moo général du xaar.
Alioune Seye waa kon ngembal Lac de Guiers mu ñëw. Gris Bordeaux, Gris Bordeaux, Gris Bordeaux, Gris Bordeaux bu mag ak yow général Forza la daan.
Waaw. Mais Gris 2 général bu mag waaw. Waaw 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 waaw.
Fass kum fay bëreetil Gris Bordeaux lay doon. Yoonu làmbam la, nañ ko jël, na ko grand yi jël. Dugg na ci biir affaire bi, dugg na ci biir cercle bi.
Macha Allah.
Li ay morom Franc Forza la daan ak champion yi nekk ci kaw. GR foofu la jaar. Ba pare daan ki jege Franc muy góora.
Mais Gora Sock fu mu jëm lambam instant bi fu mu toll dafa mel dafa xaw a deux défaites mu teg la ko suma juumul.
Non, làmb moom ku daan dem, ku daanu taxaw. Da ngay gën a taxaw sax. Da defet moom da ngay gën a taxaw. Waaye am na chance. Ba pare lamb chance la, sport la, kenn xamul fu combat di génnee. Chance bi mu am mooy am nañ Mansour Ba jàmbaar, am nañ écurie, ñu am nañ promoteur. Moo tax mais góor a daal li ma koy wax, am na entraînement, def na lépp, mais na yokk cëfër cëfëram, na yokk safara si.
Waaw.
Waaw, na yokk safara si.
Mais moo fan yii dañoo gis yëmbal def benn 100% ñoom booy yëpp su ma juumul tey kenn rek moo ci perte muy Aliou Fat Fat général jiite ko ànd ak ñoom armée Alioune Seye Junior ñu gis dafa mel ni commencé nañ seen 100%.
Waa làmb nañ góorgóorlu ni parcelle nii, bis bu couronne bi génnoon parcelle ba dugg Malika dinañ ko namm de. Bu couronne bi génnoon parcelle ba dugg Malika, ñun waa Ndakaaru ak ñëpp dinañ namm couronne bi. Xam nga lu tax?
Aha.
Da koy romb. Xoola matière ba fa nekk, potentialité bi, avenir bi nekk Malika, yëmbal Malika, Kër Massar. Ñi ngi wax ay Diop de, ñi ngi buuba
Kii waaw kii
groupe booboo am xale yi gën a ñàng ci làmb.
aha
Booy la bête de scène bi dof la, booy Malika ak ñeneen ak bulldozer.
aha aha booy waaw booy yi barki dem ba sigil ñoom sigil waaw kiriku
Sigil démb, sigil démb fii le meilleur lutteur de la saison dernière, Kirikou.
te yëmbal te yëmbal
Baba Jaxal mi ngi ñëw, te Baba Jaxal loolu tax na mu ñëw.
waaw mi ngi ñëw.
Dama ni bis bu couronne bi génnee passé bu duggee Malika, ah fa laay dëkk, sam papa laay woore ne ko maa ngi Malika.
Diop de Tapha Mbeur noo gisee combat aha
Lamb ju rëy, lamb ju rëy, lamb ju am solo. Ñoom ñaar ñëpp nañ joxante cër. Na kenn ki bàyyi xel,
keroog keroog noonu
kenn ki dafa ñëw pour nax kenn ki, kenn ki dafa ñëw pour nax kenn ki, kenn ki dafa ñëw pour nax kenn ki, parce que lamb la.
muy kan la aha
Nit wax na nu mu jëfewul.
ah aha aha
Xam nga nit melul ni mu waxe, ni mu jëfe la mel. Kenn ki daa bëgg a nax kenn ki, ki ci des nag am na décision trop, mais na def nànk, ndax kenn ki ñàkk na bés yoo xam ne décision ko tax.
ok kot la kot
Làmb nag day dox, garab la ci kaw lay fekkantee. Ñoom ñaar kenn rawul kenn de, mais ku ci daan di nga yegg fu sori ci làmb ci ñoom ñaar.
ah
Combat de déclenchement la boo xam ki ci daan di nga am confiance boo xam ni mbër dootul taxaw sa morom ci sa kanam.
ah
Déedéet, tey jii ki daan day taxaw yi ci kanamu Ada Fass ak Liss, ku daan ak ku daanu la lay jël, day bëgg a bëreeg yow. Ñu xam ne làmb jaa ngi màggaat. Daaw ñi ngi jëmoon fin de saison. Sama ndijaay Njaay, maa ngi siyaar, maa ngi lay bëggee, maa ngi bëggee. Ñoo demoon fin de saison, ñu fàttaliku daaw ko journée yu mujj grand yi benn grand bëreewul daaw fin de saison.
si booy rek waaw
Boo yee bëre feesal arène bi def ko nu mu musul am, te ñi ngi ci jëm nii. Le 13 Diop de day ñëw ak yeneen combat yi nekk ci diggante bi. Le 19, le 20,
le 20 le 3 août
le 3, le 19, le 20, le 3, le non date yi bari, le 26 juillet sax am na lamb ju neex.
27. Ah
Moo tax nañ bàyyi xel encore une fois, bu ñu tollee ci période bi, xale yi dañuy wane seen bopp ci làmb. Ci loolu nag la ñuy wane ne xale yi gis na fii ñu toll nii màgg nañ, bu déwénee ñii nga gis nii day nekkaat ci beneen étape, nekkaat ci beneen niveau. Ñu ñaanal leen Yàlla defal leen jàmm, ñu booloo. Ma wax ak sunu CNG, CNG bi nañ ñu jàppale tuuti rek, ñu dem ci wala ñoom ñu wala ma wax ko nguur gi. Ma ne leen ñun président Ousmane Sonko, président premier ministre Ousmane Sonko, président Diomaye, madame la ministre des sports wala madame la ministre des sports Ndeye Khady Diène Gaye, Mor Kassé Kassé la ñuy topp ci kanam.
Ah waaw, ma koy wax président de la République, bëgg nañ ñu jàppale ñu ci nen. Ñoom dañ ñoo ñëw fii ci làmb ci Sénégal, ñoom xalaat rek lañ ñu wax, suñu xel sell ci ñoom. Ñoom dañ ñu jox ay points, dañ ñu junj rek, ñun ñu ànd ak ñoom bëgg leen, jox leen suñu lépp. Ñun ñu leen joxoon suñu lépp, ay xale lañ woon. Te dëkk bii nii ñi ëpp ci population bi ay xale lañ, 65% de la population sont jeunes. Te ci biir 65% yooyu noonu, 60% ci biir ñooñu amaguñ 30 ans. Kon dëkk bi xale rek la. Xale yi dañoo bëgg làmb. Premier ministre sportif la, day dugg ci ay salle de musculation di entraîner, côtoyé na ay sportif. Te gis nañu suñu dëkk dafa bokk ci dëkk yi gën a pauvre ci àdduna. Man dama leen di ñaan ñu woo ministre des sports, ñu woo président CNG, ñu woo kàngam yi séq ci làmb ji, kilifa yi nekk ci làmb ji, ñu wax leen réalité làmb. Ñu wax leen réalité bi, parce que ñun suñu nguur gii nii ñun dañ ñoo bëgg a jàppale, mais xamaguñu nu ñuy jàppale, parce que xamuñu réalité làmb. Réalité làmb nag dafa jot ñun suñu kilifa yi ñu wax ko, parce que gis nga réalité làmb, gis nga li dal Siteu nii dafa bokk ci réalité làmb. Xam nga lu tax? Ñun ñëpp dañuy waxante dëgg, fii nii ci biir stade bi mbër daf fii ñëw safa saw dem tekki ngembam saw, ñu waxtaan quoi. Dëgg la, boo paree buñ la nee defal loolu, xëy na am na culturellement lu la koy xaw a tereek yeneen ak yeneen yi, mais nañu maanaam waxtaan bi may wax nii moo tax ma bëgg loolu am. Nañ leen toog, parce que ñi nga xam ne ñooy def test yeeg yooyu, bu ñu xamoon réalité bi, xam culture bi nekk ci làmb, amaana bu ñu ñëwee duñ ko testeloo fii, dañuy ànd ak moom dem ba këram mu tekki ngembam, ñu ne ko lii lañ soxla ci yow. Mais loolu yëpp ñàkk communication la. Sénégal, premier ministre, monsieur le président de la République, Sénégal ñu bëri ñu ngi caricaturer làmb, ñu ngi wax làmb loo xamante ne du n'importe quoi. Te xale yiy def làmb, bu ñu leen génnee ci ndaw yi Sénégal, billaay li ci des du bari. Ci région boo dem am na plus de 1000 mbër. Région boo dem Sénégal, région boo dem ci Sénégal am na plus de 1000 mbër.
Mbër bu ne 500 personnes di leen topp.
1000 mbër bu ci nekk am mbër bu ci nekk, mbër bu ci nekk am nga 300 personnes wala 200 personnes yu lay topp. Mais nañu waxtaan, ñu jàppale xale yooyu, ñu doole leen, parce qu'ils sont l'avenir du sport sénégalais. Lii nekk nii ci làmb fi mu jëm nii, buñ ko teelul arrêté, maanaam ñàkk a waxtaan bi, ñàkk a jokkoo ak sunu ay kilifa wax leen li nekk ci làmb, buñ ko teelul def, après làmb mooy am jafe-jafe. Te jafe-jafe bi muy am du metti ci ku dul mbër yi. Site internet bu xëyee mën na dem uti bagaasam de uti information joxe, mais mbër mi, le sportif, nañ leen jàppale. Président de la République, jàppale leen ñu ngeen wootee waxtaan. Ñi nekk ci làmb xam làmb, kilifa yi toog expliquer leen réalité làmb. Ndax xam nañ ne man gëm naa ni bis bu ngeen ko xamee, yéen ay jàppale làmb, te man gëm naa ne yéen ay jàppale làmb yóbbu ko international. Loolu nag ci yéen lañ koy yaakaar, ñu ngi leen koy ñaan ngeen jàppale ñu si, parce que coow li bari na, ñuy caricature làmb bari nañu, te ñu bari xamuñu li ci xew. Ñu ngi ciy jégaluwaat di leen wax ngeen jàppale ñu ci loolu, te ñun waa làmb ñu booloo rek, gën a comme fi ñu ko jàpp rek, bokkul ndey ak baay. Presse làmb ñi ngi liggéeyal làmb lu musul am. Presse bi yóbbu ngeen làmb fu làmb musul yegg. Làmb jéggi na frontière yi. Gis ngeen li am nii Siteu, lii ñu ko def nii, yéen ban xalaat ngeen ci am? Mais man xalaat bi ma ci am, xam nga lan la? La communauté internationale ñi ngi wax ni na Sénégal defar làmbam. Appel boobu laay gis man, message boobu laay gis. La communauté internationale ñi ngi wax ni yéen sénégalais yi booloo leen, ngeen jéem a fexe seen làmb mu professionnel, parce que ñoom ñi ngi ñuy wanal ni xamme nañ ñu. Ñun
Et aussi anti-dopage bi seen communiqué bi fi ñu ko defee ci jaay nañ.
Waa ci période boobu noonu, ci période bi ñu ko defee noonu, ñoom jaay nañ seen bopp, xam nañ leen bien sûr.
Ça veut dire que ni lamb kenn du lamb.
Et loolu mooy yoon aussi, parce que ñoom kuréel la bu ñu war a xam, ndax ci li ñuy yëngu mooy li mën a doxal sport. Ndax sportif buy def sport, esprit sain lañ la laaj dans un corps sain. Léegi nag esprit sain boobu, corps sain boobu, ñooñu ñoon di ko saytu di ko xool, wan nañ ñu ne ñun xam nañ ñu. Dégg naa ñu ne Poutine day seetaan lutte sénégalaise, dégg naa ko ci ay kilifa de, ci télévision, xaw ma ban télévision laa ko dégg, ñu ne Poutine day seetaan lutte sénégalaise. Kon xam na Balla Gaye.
Dégg Lamine Camara.
Man de mos naa am chance, benn femme boo xamante ne nii congolaise la, daf maa bëgg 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 ba comprendre wu ma kon mu dajeeg benn sénégalais ci avion, mu ne ko émission billahi, femme bi ne ko Bantamba lay seetaan tous les mardis, ne ko j'aime la lutte sénégalaise. Kooku invité ko mu ñëw Sénégal. Bi mu découvrir làmbu Sénégal bàyyeetu ko ba léegi on est en contact, ñu ànd di ko wax làmb pour wan la ñi intéressé wu ci suñu yëf dafa bari. Nañ leen booloo, nañ ba génne intérêt personnel bi ci làmb.
Seeti na le roi des arènes.
Nañ génne lii.